Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen wax seen chaîne Secret Zahir ak Baatin ñëwaat na tey indil leen beneen vidéo bu bees. Tey nag vidéo bi ñu leen indil mi ngi jëm ci wàllum istiqaara. Ku ne istiqaara ne seet say mbir jëmale ko ci borom bi ngir mu wan la li nga bëgg a xam. Waaye balaa boobu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi, aimé vidéo yi te di ko partagé. Ndax abonné boobu noonu ngeen di abonné chaîne bi, di aimé vidéo yi teg ci di ko partagé, loolu moo ñuy wan ni que yéen ngi ñuy bàyyee xel. Te loolu noonu tamit mooy tax vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo gis. Comme ni leen ko waxee rek, tey dañ leen indil benn mbir bu muy wàllum istiqaara. Ndax jullit bi lépp lu muy dugg rek ak lu mu munti doon rek war na koo seet bu baax balaa mu ci dugg. Bu ne seet neewuñu wàllum petaaw wala yeneen affaire, waaye dafa fekk ni yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ñu bàyyi loon fii benn ñaan boo xamante ni képp koo xamante ni bëgg nga seet say mbir rek, boo ko defee ni boo ko defee, boo tëddee borom bi mën na la wan ay mbir ci ay gént ci li nga bëgg a gis, incha allahu rabbi. Waaye ñaan boobu noonu dafa fekk ni nekkul boo ko defee rek da ngay gis ci saa si. Am na ñoo xamante ni mën nañ koo def duñu gis, am na ñoo xamante ni mën nañ koo def ñu tëdd borom bi wan leen ay mbir. Waaye lenn dafa am ci ñaan boobu noonu, dafa nekk ñaan bu efficace boo xamante ni képp ku ko mënti def rek jàppal ni sa ñaan nangu na, te lépp li ngay ut rek nangu na. Nan ngay xamee ni nag sa ñaan nangu na? Mooy par exemple bu dee da nga bëgg dugg ci benn liggéey, nga bëgg borom bi wan la ci gént ba xam liggéey bi ngay bëgg dugg nii ba xam lu baax la ci yow wala. Boo defee ñaan bi ba pare, bu dee liggéey te gisoo li ngay seet ci gént, bu dee liggéey bi lu baax la ci yow di nga ko liggéey. Mais bu dee nekkul lu baax ci yow, liggéey boobu noonu doo ko mës a liggéey. Moo tax ma ni ñaan bi efficace na efficace boo xamante ni boo xasee ba def ko rek jàppal ni yow di nga gis résultat, que ce soit borom bi wan la ay mbir ci ay nelaw wala mu bañ la koo wan. Bu dee tamit danga bëgg takk soxna, nga xool ko, nga def ñaan ba pare nga tëdd gisoo dara, bu dee soxna soosu lu gën la ci yow di nga ko takk, mais bu dee nekkul lu gën ci yow doo ko mës a takk. Kon ñaan bi kon lu baax la ci doomu aadama. Kon képp kuy jullit rek war nga ko war a mën a def, te war nga ko mën a defal sa bopp sans keneen di la ko defal, mën nga ko defal sa bopp. Comme nun ko waxee rek, ñaan bi istixaara bari na ay façon, mais ñaan bi ma leen di jox yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko bàyyi loon pour bu ñuy bëgg xool suñuy mbir. Ñaan bi nag comme ni mu ko waxee rek, ñëpp mën nañ koo defal seen bopp. Gàtt na, ngay bàyyi ba guddi gi ba desul lu dul ngay waaj a tëdd, bay waaj a tëdd nga jàpp ba set, julli ñaari ràkka. Ñaari ràkka yi nag am na ñuy faral di wax naan premier ràkka da ngay jàng fatixa ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna, deuxième ràkka bi nga jàng fatixa ak qul huwallahu ahad. Waaye ñaari ràkka yooyu noonu saar boo jàng rek baax na, mais ñi ñi ñooy faral di jàng loolu. Boo julee ñaari ràkka yooyu ba sëlmal ba pare nga teg ci ñaan bii may waaj a wax, moom ngeen di seen noonu ci écran bi, mooy allahumma inni astaxiruka bi ilmika wa astaxdiruka bi qudratika wa asaluka min fadlika al azim fa innaka taxdiru wala aqdiru wa taalamu Wala a'lamu wa anta allaamul xuyuubi. Allahumma in kunta taxlamu anna haazal amra. Léegi boo ñëwee ba anna haazal amra, fii nii nag ngay dugal sa ñaan. Bu dee danga bëgg takk soxna, dangay ñaan borom bi mu won la ci ay gént ba xam kii ngay bëgg takk, ba xam lu gën la ci yow wala gënul ci yow. Bu dee tamit danga toll ci takk soxna te nga toll ci takk soxna te mënoo takk, nga bëgg a xam kañ nga bëgg a takk soxna, mën nga koo laaj borom bi tamit. Boo yegsee ci anna haazal amra, nga ne: yow suñu borom, ah man kat toll naa ci am jabar, waaye boobu ba tey maa ngi nii toog, maa ngi bëgg takk soxna, waaye ba tey xaw ma kañ laay takk. Yaa rabbi, maa ngi lay ñaan Yàlla nga ma wan ci sama nelaw yi, Yàlla nga ma ci wan kañ laay takk soxna. Borom bi loo ko ci laaj rek dina la ci fekk si, incha allahu rabbi defal la ko. Bu dee tamit liggéey la tamit, nga def tamit noonu. Bu dee tamit danga am oto bu bees, nga bëgg jënd oto bu bees, nga bëgg xool ba xam oto boobu lu gën la ci yow tamit, noonu tamit nga koy defee. Léegi boo yegsee ba annal haazal amra, ba dugal sa ñaan ba pare, nga continuer, nga ni: xayrun lii fi diini wa maashi wa aqibati amri faqdurhu lii wa yassirhu lii summa barik lii fiihi. Wa in kunta taxlamu anna haazal amra sharrun lii fi diini wa maashi wa aqibati amri fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur lil xayru xaysu kaana summa ardini bi. Foofu la ñaan bi yem, summa ardini bihi, foofu la ñaan bi yem. Boo paree rek nag dangay dem tëddi, waaye booy tëdd dangay tëddee sa côté ndeyjoor, moom ngay tëddee sa côté ndeyjoor ngay tëddee, incha allahu rabbi. Kon tey loolu lañ leen indiloon, di leen dig daje ba beneen yoon ci beneen vidéo, incha allah. Jërë ngeen jëf.